Jërëjëf Serigne Moustapha Mbaye, ñoo ngi delluwaat rek di sant ak gërëm, di la jaajëfal bu baax, di la ndokkeel ci laaj yi. Wax dëgg Yàlla itam toftaloo na te itam mel na ni bette na, waaye mel na ni ak jekko am na ci. Li ñuy wax naan dominé nga thème bi, macha Allah, tom bu ci nekk rek indi nga ci lool, mënutoon a ñàkk ñëw te itam gaa ñi daañ ko mën a déglu, mën ko jëriñoo. Kon mi ngi noonu ak tukki yi doon rek koo xam ni da doon dem ak a ñëw rek ngir bëgg a dem, waaye am na fa, am na lool. Saa bu jógee rek tax na koo jóg. La mu waxoon ni fépp fu mu xëyee dafa amul ndigal lool, maanaam yendu fa, fu mu yendu itam nga xam dafa gonte, dafa amul ndigalul fanaan fa, fu mu nekk rek dem fa, na xam ni nañu xam ni ndigalul boromam rek moo ko tax a jóg. Ma tax mu wër àdduna sépp. France googu ni ko waxee, fa la defoon discours bu rëy boobu bii nga xam ni ci fële ca Maroc, foofa la defoon discours bu rëy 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 boo xam ni itam jamono xolu tubaab yi am ci métit ñoom, ban jàpp ni sax bu ne cëpp ci réewum Sénégal lañ koy jàpp, muy joyale fa rek wuti France. Kon doon ab ragal tam ba tax na kon fa mu sa dem rek ci àdduna sépp danaan kat bu wooyee njiitu réew ma fa nekk ni ko na nga bàyyi xel nag doomi julliti l'islam yi nekk ci biir réew mi, te xam ni seen àq ak seen warma mooy ñu waggar leen, yor seen kaaraange, sàmm leen ba nga xam ni lii seen liberté daan ko mën a jot, wut liñ soxla ci réew mi te delluwaat. Loolee itam kon mel na mission loon boo xam ne moom la ma waxoon rek, man Sénégal baat laa ci butéel, mooy luy dugg ci man lay jaar, luy génn tam ci man lay jaar. Kon lépp lu fi waay def ci lu baax na nga xam ni sant na la ci, gërëm naa la ci, bu def safaan tam dama ko seetaan ndax sama njaboot nga ko jëmee. Loolee itam fu waay njabootoo ci àdduna foo mën a nekk rek bàyyi woon na la xel, fekk la fa, boo nekkee doomi Sénégal, boo nekkee jullit. Kon Serigne Moustapha Mbaye, kon Serigne Cheikh a ngi noonu ci tukki yi, waaye nag danañ yaatal bu baax a baax ci geneen wàll gi. Kon doon Samba Alaar, kon ginnaaw ban xamee ni doon na dem ngir sàmm ay relation ak ñoŋal l'islam, kon nan la jëflantee kon nit diine yi newoon ci biir réewum Sénégal gii, tariqa yi, moo xam nag ñi nga xam ni bokkuñu woon sax diine, moo xam ni ay jullit ba ñi nga xam ni ay comité islamique la ñu yor, nekkuñ ci ay tariqa, relation yooyu naka la ko sëñ Cheikh dunde woon ci biir réew mi, nga xam ne laata muy dem ñaan ma ngay dem kat di jëggaani wala muy yóbbu l'islam faneen, waaye da koo tàmbalee nag kon ci ñi nga xam ne nekkoon nag ñoom ci réew mi, ñoo doon ñu yore woon diine ji, yore tariqa yi. Tudd nga ci léegi Mame Abdou Aziz, te mel na ni doon moom dong seen diggante nag, digganteem ak tariqa yi ak nit diine yi ak nit aada yi woon ci réewum Sénégal. Sëñ Moustapha, nga daaneel nag ci xaaj bu mujj bi ci dibéer ji nag, joxanteeg yow dig daje ba beneen semaine incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke Thiam ci laaj boobu amati na solo. Laajum ñetteel bi ci dimanche ji tey ji kon muy Serigne Cheikh, relation bi mu am ak diggante nit yi diine yi. Kon moom humanité ci boppam rek moom mooy li ko ñoroon, waaye kon rawatina loo xam ne nag daa jëm ci diine. Kon dañ koy tàmbalee rek ci biir yoonu murid bi nga xam ne si ne ci la bokk. Nga xam ne daa gisoon ne moom dafa war a nekk ñag, ab ñag, nekk ñagub lislaam, nekk ñagub yoonu murid. Kon li tax ma ñu tàmbale ko ci yoonu murid, ndax mbir booy li ñu naan bay ci sa wew tànk, soo bàyyee li fi sa wet mu sëq nga dem di bay faneen, dañ naan ki sàmbalaar la, waaye ni nga ko waxee léegi nekkutoon sàmbalaar moom. Day bay li ko wër set wicc, mu door a dem joxe ngontal, bay la ca des, bay li nekk ca penc ma. Kon dafa jàppe woon, dafa jëloon Sëñ Fallu, maanaam jàppee ne moom moo ko war a aar, nam doon def Sëñ Mourou Moustapha mu def ko Sëñ Fallu, ndax xam na ne ku fonk Sëñ Fallu, ku aar Sëñ Fallu, aar nga Sëñ Touba, ndax jamono jooju moo fi nekkal maanaam Sëriñ Touba. Kon daf ko daa aar ci maanaam ci cérémonie yi, maanaam ci lu mu mën di doon, lépp lu mu xam ne lu am importance la, loolu daawul nangu kenn ñëw ñaat Sëñ Fallu te fekkewu ko. Waaw, maanaam daawul nangu Sëñ Fallu di recevoir yenn kilifa yi, yenn autorités yi te moom fekkewu ko. Waaw, ndax xam na ne Sëñ Fallu maanaam yaatuwaay gaa baax ga fa ne la ko nit ñi daa jaar, rawatina ñi nga xam si ñoo nekk ay nit yi maanaam autorité. Kon loolu moo tax yu ci bare bari daawul nangu maanaam ñu koy ñaaj daal. Waaw, danaa wax Sëñ Mour bu sa ne ko bul nangoote maanaam sëñ bi di recevoir yenn kilifa yi te fekki woo ko, ndax magum 70 at ak lu topp kenn du ko bàyyee ak gone. Waaw, man loolu tax cérémonie yu bare bare Sëñ Seex da ko daa fekke, fépp fu Sëñ Fallu daa woote it di woo ay kilifa da ko daa woo mu fekke si ko, ndax nanguwutoon ko ko ñaaj. Képp ku wuuteeg loola ba ñaaj ko it da cay def la ca war lépp, jël ay responsabilité lu mu ca war def mu def ko ca. Waaw, man nañ cey wax benn kii rek ngir wane ci misaal. Te loolu maanaam ngan gi Sëñ Mbàkke Soxna Lo defe woon Tiwaawan ci kër Sëñ Modou Aminta janvier 1988, maanaam bande boobu maanaam mi ngi ci lii ma lay wax. Te boobu biñ koy wax Sëñ Mbàkke Soxna Lo ngi toog, Sëñ Modou Aminta toog di ko wax, Sëñ Moustapha Dem bu Njaareem doon ko laaj, maanaam Sëñ Mbàkke Soxna Lo ngi toog, Sëñ Modou Aminta di nettali li ma la wax. Kon loolu kon luñ mën a wax fu nekk la. Maanaam bi nga xam ne Sëñ Fallu maanaam Senghor am na bés mu woo ko pale, nga xam ne ñoom li ñu maanaam ak li ko Sëñ Fallu defal lépp, nga xam ne ñoom nit yi kàccoor lañ, maanaam nit yi politicien, maanaam ay kàccoor lañ ñoo xam ne tëlewuñ dara, lu ñu bëgg def rek mën nañ ko def. Maanaam li ko Sëñ Fallu defal lépp, Teew jamono jooju mu am xaalis bu mu ko bëggoon a fay ko boo xam ne si teguut ci yoon. Léegi boo ko Sëñ Seex yëgee, maanaam daa àndaat ak Sëñ Fallu demaat delluwaat fa, maanaam laajaat Senghor lan la ko sëñ lan lay fayee ko Sëñ Fallu, xaalis boobu mu koy fayee ko lan la. Mu ne ko li ñu yokkoon ci raay bi, maanaam li jógee woon gaar bu mag ba gaar bu ndaw, fi ñu daa wax gaar bu ndaw, loolu ñu ci yokkoon, maanaam ndax jamono Sëñ Modou Moustapha gaar bu mag la yemoon, waaye bi Sëñ Fallu ñëwee da koo yokkaat pour raay bi jege si, gën a jege si, pour matériel bi ñu indi ci jumaa ji mu gën a jege si. Léegi nag loolu mu ci yokkoon, loolu ñu ci yokkoon, Senghor ne ko da nga ko di ko ci fay ko ab xaalis bari. Ci la ko Sëñ Seex xamal ne ko nag kii mooy Sëriñ Tuubaa, di ko ñuy këll këllee. Sëñ Modou Moustapha ba muy jënd raay bi, maanaam Jurbel Touba la fayoon, da ko fay ba mat sëkk. Te bu ñu dee wax Jurbel, gaarub Jurbel moo tax ñuy wax Jurbel. Bu ñu dee wax Touba, jumaa ji moo tax ñuy wax Touba. Te ba léegi raay bi yegg seegu ci. Kon ba léegi ñun ñoo leen di topp. Saa yu wees raay bi, saa yu weesoo jumaa ji benn mètre jëm Darou Mouhty rek ñu fay leen. Waaye ba fi mu ne nii yoonu murit moo leen di topp yéen. Wax jooju foofu la tëdde. Nga ne Sëñ Seex Mbàkke ci bopp mooy ki mën nañ ne moo aar Sëñ Fallu foofu. Waaw, ndax li muy doon doon Sëñ Tuubaa, am na loo xam ne si nag dañ ko koy defal. Loolu liñ ci war a jàngate mooy kilifa gu nekk nag ña ko wër, entourage am, ñoo ko war a aar. Waaye nekkul rek nañ ko miine léegi lu ñu wax rek ñu ne sëñ bi joxewu ci ndigal. Sëñ bi mënut saa yu nekk nag muy joxe ndigal mel ni nga xam ne kon day mel sax boppam kon duutu féex sa leen lu nekk mu koy xalaat. Déedéet, loolu ñim yilif ñu doon ay kilifa wër ko, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ko war di xalaat, di ko war di réaliser, di ko rendre compte. Bu ko defee moom moo ciy ànd. Waaw, waaye nekkul lu nekk lu ñu ne lu ñu war nañ ko def ñu ne ah kilifa gi joxewu ci ndigal. Kilifa gi du def saa bu xëyee ne la demal ndékki ci, du la demal añi, du la demal reer. Waaye saa yu añ jotee wala reer jot wala ndékki jot, da nga xam ne jot na nga dem defi ko. Kon kilifa noonu lañ ko war a def, noonu la Sëñ Cheikh Mbacke doon def ci kilifaam yi. Def gu yëmule ko doon ci Sëñ Fallu, waaye kon mbooleem xalifa yi fi nekkoon booba ci biir yoonu murid te nekk ay mag, noonu la leen doon aare. Nga xam ne du nangu kenn ñaaj la xam di jàll, ndax xam na ne bu leen ku ko ñaaj rek ci biir li ñag bi ñag ci nga jëm, ku ñaaj Sëñ Fallu ci biir yoonu murid nga jëm. Te kon bu boobaa ci boo xasee jàll lu la neex def ca. Loolu moo tax kon foofa la daa taxaw moom nekk ñag bi, jëmmi ñag bi kenn du ko mën a jàll. Waaw. Cheikh Mbacke Thiam ak yu bëree bëri yoo xam ne xëy na du lu ñu mën di wax ci kii, waaye ñu ngir ñu xam la nag Sëñ Cheikh daa jël ay responsabilités ngir aar yoonu murit. Bari waa na bu Sëñ Fallu di wax ba noppi, maanaam ci wax yi mu dindi ko sax, xam nga boo diggee loolu da ngaa luy loolu nu Sëñ Fallu di waxee mu dindi ko, waaye day xam ne lii du waxi Sëñ Fallu, waxi ñi ko wër rek la, mu dindi ko, waaye day delluwaat leeral ko Sëñ Fallu ne ko li ma def kat dama xam ne lii du sa wax, ndax doomi Sëñ Tuubaa saa yoo waxee ñu teg ci dara du ay waxam. Mu ne ko waaw Seex wax nga dëgg de, ñii doo nga ñoo ma ko wax. Loolu comme ba léegi si day dox, maanaam loolu ba léegi day dox, day am loo xam ne sëñ bi day ñëw fexe ba tabax ko rek rafetal ko ne ko lii, bu ko defee ñoom ci seen tegge ne bëgg Sëñ Tuubaa ñu daal di rafetal loolu, jox leen ci ndigal, ñu sëñ bi ci joxe ndigal. Pourtant li ñu waxoon léegi am na yu ñu war def te dañ ko ci diglu naan sëñ bi joxewu ci ndigal, waaye bu dee leen arrangé rek dañ naan dañu fexe ba gaaral ko proposé ko, mu daal ne waaw, ñu ne joxe na ci ndigal. Fekk safaan ba la ñu waroon def, dañoo war a seet lépp loo xamante ne aar yoon wi la, ñu jël ci seen responsabilité bu ñu paree rendre compte kilifa gi. Kon Serigne Cheikh Mbacke foofu la nekkoon, nekk ñàkkub yoonu murid, nekk ñàkkub lislaam boo xam ne kenn du ko ñàggi di jàll ci biir yoonu murid wala ngay jàll ci biir toolu lislaam bi. Noonu la ko defee woon nag yeneen kilifa yëpp ni nga ko waxee léegi, maanaam moom xamutoon tariixa, xëy na fii la dëkk, ndax booy aar moom sam néeg ngay tàmbale, sa kër nag ngay tàmbale ba ci seen penc, waaye boo noppee rek da nga dem ca dëkk ba, dem ci réew mi. Kon Serigne Cheikh noonu la defoon. Bi mu noppee ci yoonu murid mu dem ci maanaam tariixa yëpp la amaloon relation, tàmbale ko ci Serigne Abdoul Aziz booba jamono yooyu yoonu Tijaan, tariixa Tijaan boobu Serigne Abdoul Aziz moo fi nekk. Maanaam diggante Serigne Cheikh ak Serigne Abdoul Aziz moom yaakaar naa ne ñëpp a ko xam, ndax lu histoire nettali la, ñu bari bari lu ci bari nit ñi fekke ko, ñi ko fekk wuti maanaam gis kaset yeeg ak nettali loolu di lu kii maanaam yoon woowu ma lay wax ne la sëñ Mbàkke Soxna Lo da koo demoon Tiwaawan kër sëñ Mujj Aminta, ci la sëñ Abdou Aziz nettali lu bare bare bare, bande ba bande vidéo la woon boo xam ne si tasaaroo na, man amoon naa ko. Sëñ Abdou Aziz daa ñëw ca ngan ga daal fekk sëñ Mbàkke ci boppam daa bëggoon a jóg dem seeti ko, waaye sëñ Abdou Aziz njëkkanteeg moom ñëw xamal ko ne yow xam naa ne da ngaa bëggoon a ñëw, waaye daa am leneen loo xam ne moo tax ma ñëwal saa bopp, waaw, ndax sëñ Tuubaa laay xeñtu ci waxee ni mu ko waxee. Ci bande boobu ci la nettalee ne yoon wi nga xam ne si ni ci la njëkk ñëwee Touba, maanaam fekk sëñ Mour Moustapha mu dalal ko ci benn néeg boo xam ne si ni ba booba Touba gépp benn taax boobu doo nga fa nekkoon. Sëñ Mour Moustapha ganale ko fa ngan goo xam ne si ni ba ca takkusaan nee na sëñ Abdou Aziz nee na daa woo sëñ Arif Lo ne ko Arif kaay yóbbul ma sëñ Abdou Aziz mi mu seeti doomam ja sëriñ Cheikh Mbacke ca Tindóodi. Nga xam ne sëñ Arif Lo moo daawalal sëñ Abdou Aziz kon mu dem seeti sëñ Cheikh Mbacke Tindóodi ci ndigal sëñ Mour Moustapha. Kon loolee Diggante boobu foofu la tàmbale Sëñ Modou Moustapha ma kon moo ko booleeg Sëñ Abdou Aziz, muy nekk diggante bu rafet. Kon Sëñ Abdou Aziz ñetti na ba mu fa jógee, bi mu delloo ba bi mu dellu see Touba ba Sëñ Modou Moustapha ñaanal ko muy dellu, da ko laaj ne ko ndax bi nga ñëw jaaroon nga Gaawaan ci maam Cheikh Anta? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax jaaroon nga ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko booy dellu nag kon ndaam ngay njëkk a jot, na nga fa jaar nuyu sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, boo fa jógee nga jaar ca Baye Cheikh Anta nuyu ko door a jàll. Nga xam ne nettali na kenn ko nam ko fekk ak lam sol ak lépp nettali na ko. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo lam ko fekk sol wax na ko, maam Cheikh Anta lam ko fekk sol maam sëñ Abdou Aziz nettali na ko. Ci la waxee ba ne sama yoor woowu ci saytaan ak nit ñi, maanaam nee na woo nañ ko ci muy ji Ndar. Nee na góor jamono jooju ki fi nekkoon gouverneur woo na ko mu dem Ndar. Ba mu demee nee na mu ne ko dégg nañ ne da ngaa demoon Touba. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo fa wuti? Ñu laaj ko ne ko loo doon wuti Touba? Mu ne leen ndax monseigneur ba nekk Ndakaaru bu ñëwoon fii ci Ndar dugg wax ak monseigneur bi nekk Ndar, ñu dugg ci néeg wax ba génn, buñ génn ndax da ngeen laaj leen wax? Ne ñu ne ko déedéet. Mu ne ko kon waroo maa laaj la ma wax ak Sëñ Modou Moustapha. Nee ñu ne ko Sëñ Modou Moustapha dégg nañ dalaa may xaalis. Mu ne may na man lu ëpp xaalis, lu gën xaalis la ma may moo gën xaalis foofu, ndax moo may fitu nga taxaw fii représenté fi France, ma nekk simple Abdou Aziz, te boo waxee lu dëgg ma daj ko sànni ci àll ba. Kon foofu Sëñ Abdou Aziz jaar na fi ak Sëñ Modou Moustapha, kon mu boole ko maanaam doomam jooju Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Loolu kóllëre googu diwéy diwéy ba ci Sëñ Mbàkke Soxna Lo, kenn ku ne xam na lim seqoon ak Sëñ Abdou Aziz ci ay teraanga ki saa yu gàmm masaana jot ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri. Nga xam ne bi Sëñ Abdou Aziz di wàccum liggéey ci septembre 1997, Italie la ko fekk. Keroog bañ ne suba la ñaanal Sëñ Abdou Aziz, ñu ngi ko doon siyaare keroog ci Touba Zingonia. Keroog dafaa wax ni bu subaa fu ñuy ñaanalee Sëñ Abdou Aziz, maanaam na fa ñëpp dem, ci fu ñu ko ñaanalee ci biir ci réew mi rek, ci réewum Italie, maanaam bu leen fa kenn njëkk, na fa kenn ku nekk dem. Kóllëre googu maanaam sëñ Cheikh amoon ko Sëñ Abdou Aziz, sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy, kenn ku nekk gis na kaset yi muy nettali diggam ak sëriñ Cheikh Mbacke, fenn fu nekk fa mu ko fekk ca France ak fi mu ko fekke woon fii ci Almadi këram. Maanaam sëñ Cheikh ñëw na fa kër goo xam ne boobu nee na awma sax sees moo ko jox mu toog, nee na awma lampe bu ma taal, lu ab tapet laa taal. Nee na sëñ Cheikh di ko wax naa ko lu Cheikh Tidiane looy def fii, naa ko naa dama la ko bëgg a tabaxal. Mu ne ko ah su fekkonte ne maa ko moom de kon dana kii, waaye wax dëgg yàlla pàkk bi sax moom ma ko. Ay fu bare bare fuñ jaar ak fam ko doon laajee naa ko sëñ Cheikh ndax da nga xaw ma ne woon da nga ree nii, maanaam ñuy waxtaan mu ne sëñ Cheikh di ree ba sell yi génn. Mu ne ko sëñ Cheikh da nga ree nii, bu ñu nekkee Sénégal ne kii ba mu koy wax ne ko Sénégal dañoo xaw a xuuse, am na noo xam ne nooy waxataan ak ñoom xam duñ xam fi ñuy war a yem, fi ñuy war a yem ak yow. Kon loolu lépp doon loo xam ne sëñ Cheikh da ko seqoon ak nit diine yi. Niki noonu diggam ak sëñ Adi Touré, maanaam di diggante bu sore sore boo xam ne ni seq nañu bare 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 ba way yooyu mu ko defoon tagg ko ci tagg yu nekk, waaw, muy bayit yu siiw. Loolu moom ba tey dox na diggam ak sëñ Adi Touré. Waaye noonu la defoon ak ñaseen yi, ndax dañoo baroon ba bokkoon ay gis-gis ci wàllum njàng, yooyu yëpp maanaam taxoon seen diggante ra tax ñu bokk ci gis-gis. Waaye la digganteem ak laayeen yi ba ci xalifa bi fi nekk sëñ Cheikh Mbacke Thiaw, sëñ Cheikh Thiaw Laay mi mu ko tudde, Cheikh Mbacke Thiaw Laay mi mu ko tudde, yaakaar naa ne wax kilifa la goo xam ne fi ne mën naa nekk lu nekk. Kon relation boobu dañ cey wax ñooñu rek, waaye ñëpp la ko seqaloon, ndax moom ni ma ko waxee kuy diine moom da nga caa rawati, waaye moom daa seq njekk képp koo xam ne rek daa am loo bëgg, daa am loo mission booy dox, maanaam moo xam mu mission boobu doon mission bu diine wala mu doon mission boo xam ne ci société bi la bokk, maanaam mission politique wala mission xëy na du ñàkk ay bés bés di ñëw ñu dugg ci wàllu politique yooyu, boobaa loolu dana ñëw. Kon nag Cheikh Mbacke Thiam, sëñ Cheikh moom diggam ak nit yi diine yi daal maanaam dafa rafetoon ci ñëpp, ndax moom daa gisoon ne na ko maam waxee woon rek sëñ Touba, fa kullu wirdin yuridu murida li xadratillah wala ñaxida sawaaw intama il jiyaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li sawa min aqtaabi id kulluhum qat'an ala sawaabi. Waaw, sëñ Touba waxoon ne wépp wérdu waxee ni rek nit ki da ko yor ngir di ca jaar ngir yegg ci yàlla, wérdu woowu da koy mën a yeggale ci yàlla. Kon nag bu fi nekk di naan wérdu wi wérdu Cheikh Ahmad Tidiane la ak Cheikh Abdou Khadir Jilaani nag wala keneen ku ñoom ku mën doon rek, maanaam ñëpp rek ci yonente bi lañ jëm sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo woo yoon wacc jaar te fonk ko rek da nga yegg. Waaw, li am solo daal li mu def daal mooy nekk ci yoon bu pare di sikkal yoon wale. Waaw, su fekkee da ngaa jël ila tubaab bi boo ci awee te awee ca yoon wata bu baax, boo bàyyiwul da nga yegg Dakar, waaye boo awee ci national bi maanaam te jàddoo bu yàggee da nga maanaam da nga yegg. Li am solo rek mooy yegg.
Waaw, kon Serigne Cheikh it noonu la gise woon. Kon képp kuy wax rek laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, moom mosu ko noonu. Waaw, wala tuxaadu man raaytum faaw yuxruju laa ilaaha illa. Kon kooku moo doon Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, digganteem ak jullit ñi, digganteem ñi nga xam si ñoo ngankoon diine ji. Kon ñu ngi jox dig daje jàmm incha allah, xëy na ay bis bi di ñëw. Ñu ngi nuyu di jéggulu mboolem waa kuréel Ahibahil Khadim la nu sotti diinal Xadim, lépp luñ ci wax te xëy na muy njuumte wala muy suñu bëgg ëpp, ngeen jéggal ñu ko. Lu ci aw yoon ñu bokk ko sant Yàlla rek. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ah, jërëjëfati Serigne Moustapha Mbaye, loolu rek lañ mën a wax, jërëjëfati, ndax macha Allah jëf yi wax dëgg Yàlla rafet na, ndax kaddu yi nga xam ni yëkkati nga ko jëmale ko ci mboolem laaj yooyu xam ni jooyal lool nañ ko mu jëm si ci sa jëmm ji, waaye jëm ci jëmm ji tedd gi sell Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Mel na ni itam tontu yi leer na ba ci mujj bi nga xam ne ak jaxasoom ak relation bi nga xam ne am na kook ñoñ diine fii ci réew mi, rawatina dëkk bu sell bee di Touba ak njabootuk Serigne Touba gi, waaye mboolem réew mi ni nga ko waxee rek dajal na fépp laata rek muy jóg di génn di dem, matal na lépp loo xam ne rek lu ko waroon la fii ci biir réew mi, boole jullit ñi nos leen ci génn kurus, loolee nekk yéeneem. Ba tax na kon waxtaan wi day wéy, ndax des na yu bare bare yu yaatu yoo xam ne ñëwagun ci Serigne Cheikh ak politique, jotaay yu am solo ak taxawaay bu am solo bi nga xam ni am na ko ci Serigne Cheikh ak daayira ñëwagun ci, yooyu yëpp ay laaj la, ay jotaay yu boppam la. Serigne Cheikh ak dëkk bee di Touba ci lotissement yaak lu yu ca demee daan ci ñëw, Serigne Cheikh ak màggal Isrina Muharram daan ci ñëw, Serigne Cheikh ak li nga xam ne mooy tarbiya, muy daara yi nga xam ni moom la ko Cheikh Moustapha al Karim bàyyee woon, Serigne Cheikh itam ak mbokk yi ak njaboot gi ni mu leen taxawoo ak fi mu leen jaarale, waaye Serigne Cheikh ak mboolem jikko yi sell yu tedd yi nga xam ni amee woon na ko. Loolu lépp nag mi ngi sunu kanam incha allah, bu leen ko yàkkamti mbokk yi, daan si ñëw ak Serigne Moustapha Mbaye ci ay laaj di ko benn bennaat ba keroog rek li nu jàppoon ni waras na koo laaj ci ay laaj, laaj nañ ko ko, ñu doog a nag daal di taxawa ni nag di waajal yeneen i jotaay. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi itam yéen way déglukat yi, loolu rek la ñu andiloon ci xaaju ñaareel bi ci dibeer ji jëmoon rek ci jotaayu penc mi ñaan te Serigne Moustapha Mbaye, delluwaat di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak yéen itam rek li ci des ci mottale ak yaatal ak ubbi ba nga xam ni lim laalul li ma ko waxoon démb rek, laaj bi ci ñëpp la jooy jëm, la ca tënku rek da ngeen ko mën a tinki yaatal ko ba kenn ku nekk mën cee jariñu. Yàlla ñu ci Yàlla defal ngërëm ak ndamal Serigne bi, def ko addi Cheikh Moussa Mbacké Mouhamad, delluwaat ñaan mu yàgg fi lu tànd ak wér ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi, mboolem njabootuk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.